Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, mbokku gambien yi, yéen ñiy déglu rajo Defaral Suñu Bopp. Seen xarit Baye Diouf moo leen di nuyu, di wax ne wax dëgg Yàlla gëj nañ sotti ay émission programme fii ci rajo bi. Du dara mbokk yi lu dul wax dëgg Yàlla ay liggéey yoo xam ne ñu ngi koy seq ak communauté yi, di ci bouger, di ci tukki, di ci wax, di ci réunion. Loolu rek mbokk yi moo tax wax dëgg Yàlla, loolu rek moo tax mbokk yi wax dëgg Yàlla déglu leen ñu, ñu ngi jégalu. Waaye nag comme ni ngeen ko xamee, rajo Defaral Suñu Bopp, rajo boo xam ne dafa ànd ak wax dëgg Yàlla action. Looloo tax mbokk yi ñu ñëw tey indil leen benn mbir mu gàtt ci mbirum passeport yi. Mbirum passeport yi mbokk yi, xam ngeen ne fii ci rajo Defaral Suñu Bopp, xale yu bari jaar ci géej gi ñëw Italie, manqué passeport mu jaaxal leen ay at, te fu lépp lu ñuy def fii ci dëkk bi dañ leen koy laaj, surtout nag lu jëm ci mbirum këyit yi. Yàlla def na jàmbat nañ ko wax ci ba Yàlla def ñàkkul ne gouvernement du Sénégal dégg nañ ñu. Waaye aussi wax dëgg Yàlla suñu xarit Maam Thierno Niang di rakki sëñ bu mag bi, wax dëgg Yàlla sëñ Kara Mbacké di rakkam, dégguñu moom it jël wax ji coow ci ba ay autorité déplacé dem seeti ministre de l'intérieur, ba ministre de l'intérieur jokkoo ceeg ministre affaires étrangères, ñu yónnee commission ñu ñëw fii di defar nit ñi passeport. Muy lu rafet nag mbokk yi, te dañ ko war setal. Soo déggee may wax loolu, ay problème yi fayeku ci association yi daf cee dugg. Bi ci njëkk muy Napoli. Napoli wax dëgg Yàlla nee nañ erreur la, parce que 35 euros lañ doon def quittance. Mu nekk nag jaxasoo bu bëri te rafetlu wuñ ko, ndaxte lu mel ni administration yenn erreur yi da ko war di éviter, parce que suñu waxee ne 31 euros la te pas te 20 000 francs CFA, su ngeen ko tekkee ci euro motul sax 20 000, motul sax 31 euros. 30 euros 50 wala 30 euros 70 la war a nekk. Arrondir loolu ñu ko arrondir ci Italie yëpp yàgg nañ di ko gis, waaye ñun sax loolu ñu ko arrondir def ko 31 euros rafetu luñ ko, rafetu luñ ko, parce que nag administration du doxee noonu, te kees yi comptabilité de l'administration arrondir yooyu amu ci. Waaye nag mën nañ wax ne sax loolu mën nañ ko comprendre, parce que 30 euros 50 ñu arrondir ko 31 euros 50, ndax c'est 50 centimes ci xaalis bi la bokk. 50 centimes nag bi ñu koy yokk di ko arrondir, wax dëgg Yàlla loolu ñun rafetuñ ko. Waaye nag nañ bàyyi sax mu jàll loolu. Waxtaan wi di loolu mbokk yi, waxtaan wi moo di ne Napoli dañ ne dañoo juum, doon demandé nit ñi 35 euros di def quittance bi 35 euros, mu mel ni 4 euros yokk nañ ko ci. Mu nekk nag xaalis bu bëri. Nee nañ dañoo juum parce que gendarme ka doon dagg quittance yi moo comprendre loon loolu. Tamit wax dëgg Yàlla day wane ne parfois ci suñ biir circuit professionnalisme da ciy manqué. Mbokk yi tamit yeewu ñu dégg ne foofu ca Sardaigne, Cagliari, ñoom dañ cee teg 19 euros pour del ay charge accueil, commission bi di feeku 50 euros. Ay nit wax dëgg Yàlla fay 50 euros ba nopp ooma. Mu nekk nag mbir mu doy waar, parce que nag nit lépp lu muy def da koy ñeme. Waaw, 50 euros bi su fekkee ne dañ la ko imposer, da nga war a ñëw wax ne dañ ma ko imposer. Mais suñ la ko imposer wul ci sa volonté bopp nga joxe ko ci kees association bi, wax dëgg Yàlla waroo ñëw di ko kaas, parce que nag mbéjum kanam borom a koy fayee bopp, fajal boppam, loolu la wolof Njaay wax. Waaye tamit wax dëgg Yàlla association yi nañ leen xool seen taxawaay, comme niñ koy waxee, association d'ordre privé la. Waaw, amul benn association ci dëkk bu jiite sénégalais ya fa nekk yépp. Li ñuy def mooy kenn jiituwul kenn ci association, lépp lu ñuy def dañ ko war a bokk.
Waaye nag ne njiit nga, am nga autorité mën a imposer sa volonté ci association, ci public, population bi. Loolu warul nekk taxawaay association yi, mbokk yi. C'est vrai, ñun sénégalais, soo amee gan da nga koy teral, waaye nag da nga koy teral ca la nga moom ak ca la nga am. Commission yii di circuler, ñu jox ñu teralee nag ñàkkal teral. Yaakaar naa ne ambassade seen frais de transport, seen frais d'hôtel ak seen per diem li leen di fay, yaakaar naa ne motal nañ ko. Te ñu loolu ñun suñu yoon nekku ci liggéeyu ambassade la ak liggéeyu consulat. Kon nag di fàttali rek ne mbokk yi, commission bi ci tournée ci dëkk yi, sénégalais yi suñ leen buggee teral, loolu kenn mënu koo aaye. Waaye nag waruñ laaj mbokk yi ay xaalis pour teral ñooñu, parce que association nag dafa war di dox avant commission yi di ñëw, dafa war am lu nekk ci keesam. La muy wax ak mbokkam membre bi nag ñu cotiser yokk ci kees gi, loolu wax dëgg Yàlla kenn mënu koo bañ. Waaye nag waruñ ko lié, rafetul daal ñu koy booleeg 31 euros quittance yi passeport yi, waruñ ko dendal sax. Waaw, su doon dañoo laaj avant commission yi di ñëw, dañoo laaj ñoom 19 euros, 20 euros, 5 euros lañ bëgg, ñu laaj ko seen membre yi volontairement ñu participer ko, loolu wax dëgg Yàlla yoonu kenn nekku ci. Waaye nag commission ñëw ñu leen di laaj 31 euros pour quittance ba noppi yokkaat ci 19 euros muy 50 euros. Mbokk yi, loolu laa wax ne du rafet, du rafetul. Man nag rajo defaral suñu bopp, werante ak xuloo ak xas nit taxaw ñoo jóg. Jot naa ci wax ak ay mbokk yu nekk Sardegna, ñu ute lool nañ ko gisee, te ñun wax dëgg Yàlla dal nit xas nit fii ci rajo defaral suñu bopp duñ ko def. Moo tax sax dañuy invité sax di def ay émission débat, parce que débat su amee lu nekk dina ci am. Doon nag suñ président association yi nekk Napoli ak yi nekk Sardegna wax tax yéen taxu leen may jóg pour dal leen wala pour xas leen, loolu du suma taxawaay man. Waaye nag wax dëgg Yàlla communauté suñ koy wax dafa am yoon woo xam ne lañ war a taxawaay. Am na loo xam ne ci mbirum passeport yi, lépp loo xam ne defuñ ko pour muy yombal ko nit ñi rafetul. Encore une fois rafetul, dañ ko war yombal nit ñi. Kuy ci def nag say activité da nga ko war séparer ak mbir moomu. Lii laa wax, mais waxuma benn yoon ne damay dal nit mu indi fi ay xuloo, loolu du suma taxawaay, parce que taxawuma noonu man Baye Diouf. Képp ku gis nag ne su ma waxee dara dama laa laal, wax dëgg Yàlla man mbirum passeport yi sax moo tax may wax ba tudd Sardegna wala tudd Napoli, waaye loolu taxul man may jóg. Kon nag mbokk yi, lii lañ wax di wax xale yi, yéen tax commission yi ñëw, fexe leen bàyyi soxla bu ngeen mën a am, fexe leen ngeen dem fi commission yi nekk. Te ministre de l'intérieur wax dëgg Yàlla yombal na mbir bi. Dégg naa sax am na yi temps ñuy laajte certificat nationalité pour defar passeport, te ministre de l'intérieur ci xibaar yi ñu jot daf ne buñ sonal booy yi nañ leen dimbaleel ñu defal leen passeport. Normalement extrait de naissance bu baax ku ko am war nañ la mën defal passeport. Loolu mooy xibaar yi ma jot, du officiel nag, ci ay nit laa ko jotee yu nekk Sénégal, jege trop nag autorité yi. Du baat bu ma jógee ci autorité, waaye nag ñiy defar passeport wax dëgg Yàlla nañ ko yombal te buñ sonal xale yi. Mbokk yi, lii laa leen indiloon, di leen ñaanal jàmm. Seen xarit Baye Diouf xam naa dina dikkaat ci ay bés ñëw indi ay leeral yu bari ci rajo defaral suñu bopp. Jërëjëf.